On démarre, messieurs, dames, l'émission, vous le savez mieux que moi, l'émission, on va démarrer toujours en politique. Ngoone, ci yow laa ko bëgg a njëkkee. Ousmane Sonko et ses deux messages nation, deux messages yi nga xam ne def na ko, jagleel ko ñi nga xam ne moom moo di waa Sénégal, waaye tamit sortie yu am solo yi mu def, am na ci ay révélation yu bëri yu mu ci def, ay njàngat yu bëri yu mu ci def. Du ñàkk déglu nga ko, peut-être di nga njëkk a jox see ban lecture nga ci am. Bu weesoo loolu, laaj bi moom mooy Ousmane Sonko ba léegi mi ngi appuyé que ni nañu jàppale kii di Diomaye, parce que Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane. Du ñàkk nga am ci lecture boo ci def.
Waaw, Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Loolu dafa dellusiwaat ci li may njëkk a def rek. Mooy ci vidéo yi nga xam ne Ousmane Sonko da ko defoon ba pare daal di ko fiy bàyyi. Jàngat, première jàngat bi ma ci def mooy Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne ku pare boppam la. Ousmane Sonko ku waajal boppam la. Ousmane Sonko koo xam ne ku ko Yàlla may baatin la ak Bachira muy gis. Day doon wax sax naan dañu maa wax, xëy na day bañ sax nit ñi yóbbu ko ci beneen dimension. Te dimension boobu ñu yaakaar muy bañ nit ñi yóbbu ko fa, nit ñi xam nañu wala képp koo xam ne ku Yàlla may la bopp nga xool Ousmane Sonko nga xam ne am na mission boo xam ne Yàlla suñu borom da koo jox. Te dafa am loo xam ne Yàlla da koo def ci moom. Parce que boo xoolee kuy dem ba xam lu ñëwagul fu ñu toll, moom defoon na ko bàyyi ko. Kon Ousmane Sonko xam na lépp loo xam ne li war a ñëw, moom ba fi mu nekk nii lépp li yëpp gisoon na ko. Ba du ñu barricade këram yëpp, moom mi ngi toog parce que xam na après suivant bi lan moo war a topp ci lii. Kon moo lay wan ne kon Ousmane Sonko du bopp kase. Ousmane Sonko ak Jomaay nag li ñu boole, nee na moom li Ousmane li muy ànd ak Jomaay du question xaritoo wala dara lu tax mu jox Jomaay. Moom projet la. Kon moo lay wan ne Ousmane Sonko moom du nit, projet la. Moom projet bi nga xam ne pour dimbali li nga xam ne mooy Sénégal 1960 ba tey li ñuy dund. Moom loolu la indiwaat tey. Mooy ci li ñu lecture ak jàngatam moo lay wan ne kon li yëpp dimbali Sénégal tey. Moo jël Ousmane Sonko teg ko kaso. Dimbali Sénégal tey moo jël ki nga xam ne mooy Jomaay ñu teg ko kaso. Ci loo xam ne waxaguñ ko, maanaam luñ koy toppee da nga koo jël rek teg ko ci dimbali Sénégal. Kon moo lay wan ne jàngat biñ ci am moo lay wan ne Sénégal kon Ousmane Sonko lii ko dal yëpp Sénégal moo ko yóbbee. Ousmane Sonko ci lii mu nekk nii ñëpp, kon dimbali li nga xam ne moom mooy réewam moom moo ko yóbbee. Mooy première jàngat bi ñu ci def. Beneen deuxième jàngat bi mooy Jomaay. Lu tax mu jublu ci Jomaay? Ki nga xam ne moom mooy Bassirou Faye, di gis Bassirou Jomaay, n'est-ce pas? Mu nekk biir prison, mu jël loolu jox ko ko. Kon moo lay won ne ci séquence yi mu koy dundee. Kon Ousmane Sonko ñoom lépp lu ñu nar wala lépp lu ñu décidé moom xam na ko. Ba keroog bi nga xam ne fan la histoire bi yëpp da yam xam na ko. Kon Ousmane Sonko xañ bii ñu koy xañ ci liste électorale bi ñu xamal ne ko du bokk, lu tax mu jël li ñaan ginnaaw bukki bukki baar, lu tax mu jël rek ki nga xam ne mooy Jomaay jiital ko. Am na yeneen tey amul fii, ak dina am yeneen ak yeneen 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 suite yoo xam ne dafa war a génn. Ñun loolu la ñu jàng ci Ousmane Sonko, xam ne Ousmane Sonko lii mu def nii da nga koy xool nga xam ne du nitu kase, te lépp li nga xam ne mooy ndigg sërëx yi nga xam ne yu ñuy lal nii yépp, pexe yi yépp xamoon na ko.
Ñi wax naan Ousmane Sonko gisaane kat la nag, parce que vidéo yi mu def da ngay foog ni Ousmane Sonko mi ngi këram di def vidéo yi, parce que bi mu koy enregistré nekkuñu woon ci jamono yi. Ñu dem ba moom li mu enregistré woon daaw mu doon ay waxi tey. C'est-à-dire am na ñu bëri naan Ousmane Sonko, ñi naan il est fort en politique, ñi naan stratégie bu fort la, am sax ñuy wax naan Ousmane Sonko est-ce que amul lu ko Yàlla may muy gis? Parce que ku mën a toog wax daaw mu ñëw ren jàngat boobu.
Ousmane Sonko loolu dafa xam lu ko Yàlla may, loolu mooy géej gi am na ndox. Ousmane Sonko boo ko xoolee nga xam ne baatinu kase la. Sëriñ ñiy waxal Ousmane Sonko ak ñi naan damay gisaaneel Ousmane Sonko, damay xoolal Ousmane Sonko, ñoom yaakaar naa ne mënuñoo gis. Ousmane Sonko mu la gën a xam lii xew ëllëg. Ousmane Sonko dafa am nit ñoo xam ne Yàlla daf leen ko may. Ousmane Sonko dafa nekk bokk ci ñi nga xam ne dañoo judduwaale ak vision. Yàlla daf leen koy may. Ousmane Sonko c'est un visionnaire. Lii nii muy wax nii yëpp dafa nekk loo xam ne lu muy gis la. Lu muy gis ba pare. Par exemple dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen may vision, ñuy toog di ko jëfandikoo, di seet, di gisaane, di ci liggéey. Mais Ousmane Sonko si vision jëmale ko ci ay seet ak ay liggéey. Vision boobu daf koo teg, travaillé ko ak boppam, jëmale ko ci li nga xam ne mooy Sénégal. Ousmane Sonko c'est un visionnaire, Yàlla moo ko may baatin. Am na loo xam ne sax su ma koy wax man Ousmane Sonko bu ma koy xool bu baax, dafa am lu may gis ci ay mbaggam muy taxaw.
Comme?
Wallaahi billaahi wallaahi, barki salaatul faati ku mu ne ñibbi Yàlla ma oto tël. Man heure bu ma koy gis damay gis ñaari aigle ci mbaggam. Barki salaatul faatiya.
Aigle maanaam picc.
Damaa bokk ci ñi ma Yàlla may vision. Man Ousmane Sonko su ma koy xool damay gis lu mel ne ñaari aigle, loo xam ne lu mel ne ay jinne la yu doon ànd ak ay maamam ñu jël si di ànd ak moom. Ousmane Sonko di nitu kase, am na lu ko Yàlla may.
Am na lu mu àndal.
Barki Nabil Moustapha, ñii listaxaar di ko seetal ñëpp moo leen dàq listaxaar, moo leen dàq seet, moo leen dàq gisaane. Yii muy wax nii yëpp Dafay bañ pour nit ñi am ay doute naan dafay seet ak dafay gis ak yooyu ba naan am na sax ku ma wax kenn waxu ko, ndax ña nekk ci for ji far ca côté bee ñoom ñëpp tey ku ciy wax Ousmane Sonko, ndax xam nga ne ñoom ñëpp tey ji xam nañ ne bu Ousmane Sonko toogee ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Kon amul kuy ñëw di sauver Ousmane Sonko di ko ci wax. Ousmane Sonko la Yàlla bindaale vision.
Waaw.
Ousmane Sonko la Yàlla mooñaale ak baatin. Vision ak baatin boobu mooy li may wax. Nee naa la Yàlla suñu borom képp ku muy may dara du yomb. Yenant bi nga xam ne moo gën ñëpp la moo tax Yàlla bi muy ñëw joxu ko lépp, yëkkatiwul jox ko lépp mu neex di dund lu neex di dund ay kii, déedéet. Yàlla li mu yor mayew ko, da koy jaay.
Du la ko yombalal.
Jaay bi déedéet, du ko yombal.
Waaw.
Yàlla lu tax ma ne li mu may yor da koy jaay, parce que daf la koy jox nga fighting ba jot ko. Ki nga xam ne moo gën ñëpp sax, gën gi mbindeefal, Yàlla ba mu koy may da koo jox, bàyyi ko jaaral ko ci ay tolof tolof, ay mbokkam di ko sànni ay xeer.
Waaw.
Li yenant bi xar xar weer bi ñu naan njabar la, mu doxloo garab bi, yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne mission Yàlla du may kenn bàyyi ko noonu. Lépp loo xam ne Yàlla suñu borom dala koy jox da ngay ñafe.
Waaw.
Mission bi mooy Basiiru mi koy yeggale, moom mu yeggale ko ci kaso bi. Yàlla bu lay jox mission da koy jaarale fu ne fu ne la ko Yàlla suñu borom di la ko jaar ci mission, ci ay mission.
Ci ay mission.
Mission boobu ci kaso la. Ousmane Sonko ba muy génn di dem ci Adji Sarr en plein couvre-feu, xamoon na ko.
Waaw.
Xamoon na moom li ko fa doon fekk, waaye li ko fa doon fekk tey moo ko doon def lii mu doon.
Waaw. Waaw.
Parce que coow loolu sa amul woon tey Ousmane Sonko du ñu xam. Adji Sarr moo won réew mi Ousmane Sonko ci tolof tolof ak ndigg sërëx yooyu mu doon lal di ko pexeel Ousmane Sonko ci wàllum jigéen. Moo lay won ne na tey am na ci yeneen ñu bëri, yenant yu bëri ak ñeneen ñeneen ñu bëri ñoo xam ne tey jaare nañ leen ci wàllum jigéen.
Waaw.
Mais lan la ci mujjee? Lu dul defet la ci mujjee. Te Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne buñ ko mën a fuñ ko war a jaarale xam nañ ko, fi ñu koy jaarale wala di ko tourner autour du pot xam na ko. Nee naa la Yàlla moo ko bindee waale vision. Vision boobu nag macha Allah ak baatin bi Yàlla def ci moom, baatin ak baatu neen du ñu benn. Looloo waral tey Ousmane Sonko dellu siwaat, Ousmane Sonko arrièreaat xool ba li ko dal yépp dal ko, mu toog di xool benn par benn mu koy defal.
Waaw.
Te mën na koo def ba defet di am dina ko bind, mën na koo def ba dugg palais di am dina ko bind, ba ci Basiroog yeneen ak yeneen buñ koy ndigg lalal ndigg sërëx ba mu génnee beneen affaire am ak te nañ dem di xool lu baree bari dinañ ne ndax Ousmane Sonko mi nit la, Yàllaa ko bindal, visionnaire la.
D'accord. D'accord. Concernant la libération de Bassirou Diomaye Faye, est-ce qu'il est possible wala yow gëm nga que ni Bassirou dinañ ko génne balaay campagne yi commencé mu def campagne am comme tous les candidats? Est-ce que am nga gëm-gëm boobu noonu?
Non, man am naa gëm-gëm ne dañ koy génne parce que dañ koo war a génne ci nit koo xam ne dañ koo teg te boppa tey waxuñu ne toppee ñu ko dara. Waaye xëy na pour ñu génnee Bassirou dina xaw a metti parce que la moo tax waaw bu tax la moo tax ba tey libéré ñu ko.
Ah bon? Kon la moo tax ñu boole ko ci candidat yi?
Waaw, la moo tax boole nañ ko ci candidat yi.
Histoire politique ñu ngi doog a gis koo xam ne candidat la mi ngi ci kaso bi su ma juumul.
Waaw, léegi candidat la parce que boo xoolee bu fekkoon nekkuloon loo xam ne ñu ngi ko ciy jéem pour gàllankoor ko wala lal ko li nga xam ne mooy ndigg sëra.
Waaw.
Keroog ba ñu nee Jomaay bàyyi nañ ko, balaa ñoo prononcé li nga xam ne moom mooy bokk na, dañ ko waroon a libéré mu ànd ak libération.
Waaw.
Mais kon la moo tax ñu téye ko ba pare? Am na lu ñuy xaar, am na lu ñuy nas, am na lu ñuy nocc. Lu tax ñu ba ko fa rek bàyyi néggandiku nii toog di xaar? Am na lu ñuy xaar. Mais ku war a dem heure bi war nañ ko bàyyi mu préparer ay campagne am, xoola xool li muy def.
D'accord.
Mais lu tax ñu téye ko fa? Am na lu ñuy hésiter ak lu ñuy xool, mooy luñ ko ci war a dóor, luñ ko ci war a xaar ak luñ ko ci war a toppee.
Ok.
Waaye na Basiiru am fullaak ma fayda ba tey bu nu mu nee dégg ne soom woyal na dégg na soom woyal, bu mu wax, bu mu puus, bu mu bind, pour ñu mën a am ci leneen loo xam ne mën nañ ko cee coller motif. Waaye nañu ko bàyyi mu génn dem def li nga xam ne mooy campagne am nag, muy dëgg.
D'accord. Super, merci beaucoup. Djimbori, yow aussi la sortie de Ousmane Sonko nga xam ne c'est une vidéo très virale sur la toile, c'est en train de défrayer toutes les chroniques, tout le monde en parle, les politiciens, les politologues, les analystes, ñëpp ñu ngi ci wax, même les journalistes am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci yëkkati ay kàddu di ko ci yeggaleel askan wi. Mais yow mi nga xam ni da nga màcc ci xalaat ak déglu nit, Jimbori xam fan lay waxee. Ousmane Sonko bi nga déggee ñaari sortie ñi, man sortie bi rek ñëwaguma sax au fond, mais forme bi naka nga gisee sortie Ousmane Sonko? Ma doog a ñëw ci yeneen laaj.
Waaw, xam nga tey Diagne Naar, man ni ma gisee sorti Ousmane Sonko, sorti boobu Ousmane Sonko ñun sorti Ousmane Sonko bi ñun dañ koy doog a seetlu.
Dañ koy doog a seetlu.
Non, li ngay doog a seetlu la. Mais Ousmane waxoon na ko bu yàgg. Si xam nga man communication yi muy def damay dem toog di ko déglu carrément. Lii nii daf dañ leen ko tegalaat ngeen déglu ko rek. Xam nga nit ku nekk kaso ni nga koy dégloo ak nit ku nekk ci biti du benn. Fii nii la fait que mi ngi kaso te gëj ngaa dégg communication moo tax nga déglu bii, mais moom yàgg nañu wax ni nii lay demee. Ba pare kii Diagne Naar, lan moo tax politique bi, xam nga man duma comme Pa Moussa juriste.
Wallaay yow. Waaw.
Léegi ñaata nit tey ñooy wax ci politique te jànguñu juriste?
Xamuñu droit politique, lan moo tax ñu siy wax?
Bëgg buzz.
Déedéet.
Lu tax?
Politique bi fi ñu ko indi moo yomb.
Fa lañ ko indi?
Politique bi buñ ko tegoon ci droit ak loi. Yaa ngi dégg, mboo ma laajee man mii ak lu ma mën a xalaat, dama naan la xaw ma ci dara. Xam nga lu tax ma mën cee wax dara? Xam nga ko.
Waaw.
Mooy ay nit yoo xam ne dañuy def loo xam ne si teguñu ko su dul si seen bànneexu bakkan. Yow tamit pour tontu leen si seen bànneexu bakkan day yomb. Loolu moo tax coow li bari nii. Est-ce que xam nga loolu? Loolu mooy affaire bi.
Waaw.
Mais léegi tey moo wax la benn affaire. Dafa am benn affaire bu ma xam ne dama ko gis te dafa mel ni sénégalais yi gisuñu ko, te man léeg-léeg sax dama leen di reetaan.
Muy lan?
Xam nga tey dañ ne woon Ousmane Sonko mooy suñ plan A, mooy suñ plan B.
Waaw, ñenn ñi ñoo ko doon wax.
Ñenn ñi xam nga wax nañ ko. Ñeneen ñi nee nañ Karim Wade day bokk par force.
Waaw.
Du noonu, dafa war a bokk.
Waaw.
Léegi tey ma wax la benn affaire. Bu ñu demee ba Ousmane Sonko bokkatul, ñun léegi xalaatuñu bokk Ousmane Sonko de. Ku ñu Ousmane Sonko joxoñ moom la ñuy xalaat nii. Lan moo génnee suñu xel ci Ousmane Sonko ba ñuy xaar mu joxoñ ñu nit pour ñu dem ci kooku?
Parce que Ousmane lañ génn ci compétition bi.
Déedéet.
Ah.
Xoola, déglu ma bu baax. Xam nga ñun dañ fi doon nekk bi ñu commencé ñun nekk ci politique bi, leader politique yi ñu xam muy xar kanam bi ñu xàmmee ci politique mooy Bougane, Ousmane Sonko. Ñooñu ñu xàmmee dañoo dem ba ñooñu ñëpp ñu wekki ko, indil ñu ñu bees, ñuy xaar ñi ñu xaar, ñi ñu yaakaar ñun, ñooñu joxoñ ñu ñeneen pour ñu dem fa.
Ok.
Comprendre nga li ma la wax? Est-ce que boo ko comprendre laaj ma ma wax la.
Dégg naa, dégg naa. Comprendre ma, tojal ko.
Dama ni ñun tey, xam nga tey dañ ne woon Bougane mooy bokk, Ousmane Sonko, Abdourahmane Diouf.
Waaw.
Lim ay ponkal daal ni ñii ñoom il faut ñoom ñu bokk. Parce que lu tax ñun ñu teg ni ñii dañoo war a bokk, parce que mbooloo bi ñu am ak li topp seen ginnaaw ak Karim Wade. Du dëgg?
Waaw.
Léegi tey jii xam nga lan la ñuy xaar ñun? Bougane, Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, ak Karim Wade pour ñu joxoñ ñu kenn pour ñu topp kooku.
Ok, dégg naa la.
Xoola jàññaar, wuy ma.
Waaw.
Xoola ñun ki ñu simle, lu tax ñuy xaar mu simle keneen?
Da nga
Lu ko ci génnee?
Waaw.
Déggoo, xoola, dañ yéen dañ leen di wayadil te yëgu leen ko.
Ok.
Jàññaar, mënuñu laa topp yow ay ati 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 at ngay ñëw di def topp kaa bi. Ba ñu xam ne dem nga ba xarañ ci, ñu xëy di xaar yow pour nga wan ñu keneen pour mu ñëw defal ñu ko. Lu tax ñun ñu def suñ bopp ni Jaañ Naar kum ñu wan kooku baax na, kon Jaañ baax na. Léegi lan moo génnee Jaañ?
Waaw, loolu tamit question la.
C'est que xoolal ñii buñ def quoi, sénégalais yi ñoo xoola, bu fekkoon ne xoola dañuy làkk benn làkk ñoom dégguñu ko, mooy nit ki boo nee ko duma la topp fekk fa ngeen jëm moo soriwul.
Dëgg la.
Léegi xoola yéen fu sori ngeen di dem nii te xamu leen ko.
Ok.
Lan moo génnee Ousmane Sonko sa bopp ba ngay xaar nga wut kum joxoñ? Lan la?
Injustice la rek, am na ñuy wax loolu.
Déet, loolu si loolu laay ñëw.
Waaw.
Lan moo génnee Bougane ba ngay xaar Bougane dem bootu ci kenn pour ñu sànnil kooku?
Waaw.
Lan moo génnee Karim Wade ba ñuy xaar ñu dem bootu ci kooku? Ba pare dañ recours. Léegi lan moo tax kii PDS def recours bi ñu dem yóbbu ko Assemblée nationale di xaar loolu? Lu tax? C'est que man waxuma politiciens yi de, damay wax pour askan bi ñu yeewu ci seen bopp, ñii téye leen di leen waye di loo pour ñu way dëtt mbaa ñu way deret. Comprendre nga li ma la wax?
D'accord.
Parce que tey PDS bu dugalee recours bi lan moo tax ñu nangul ko ko? Léegi bu ñu nanguloo PDS recours am, lan moo tax léegi nanguwuñu dëggi Ousmane Sonko yi ko justice jox?
Waaw, loolu tamit am na de.
Gën ta gaaw. Léegi ku gedd sa yaaya aye bi sa waay waxoon, yaa ngi dégg, waa kër ñàkk jàmm waxoon. Léegi lan moo tax léegi ñu gedd ba pare mu ñëwaat retourné di leen bëgg a jox boolu ceeb?
Waaw.
Xanaa gedd ñu ba pare. Biñ ma ni biñ defee waxtaan bu njëkk ba, parti yi ñëwut, moom dafa ne ku gedd sa yaaya aye wala du noonu?
Waaw, loolu la.
Léegi lan moo tax tey jii mu bëgg leen a jox desutu ceeb?
D'accord.
Te gars yi danoo geddoon. Am na wala amul?
Am na.
Xoola Jaañ.
Waaw.
Ñii buñ ñu fowee, buñ ñu fowee.
Ok, sortie Ousmane Sonko yi lan lay def ci Bassirou Diomaye Faye ak lan lay def ci ñi nga xam ni moom mooy pouvoir bi, c'est-à-dire génn Ousmane Sonko lan la mën, ban impact la mën a am ci ñoom?
Non mais.
Parce que am na ñu naan instant yi bu doon Ousmane Sonko mbër la, galgal na leen.
Voilà. Waa xaaral, balaa ngaa wax sortie Ousmane Sonko bi.
Waaw.
Ak son sortie bi mu def noonu.
Waaw.
Ak li mu wax ci Bassirou Diomaye Faye. Booy doo ma dimbale nga laaj ma lan moo génnee Ousmane, lan moo tax ñu nangu, ñu nangulu ñu Ousmane, nangul Diomaye.
Jàpp naa ne dañoo ragal Ousmane, wala bu Ousmane demee gagné leen premier tour.
Non, dama ni ci biir Diomaye, est-ce que amul galgal?
Candidature Diomaye.
Diomaye, waaw. Léegi au lieu que Ousmane, te Ousmane moo gën a taxaw léegi, li téye Ousmane léegi, ndax war na mën a bàyyi Diomaye?
Déedéet.
Booy ma wax la dara, pour man sama xalaat nag laay wax man. Xam nga tey boo kalee Karim Wade, kale Bassirou Diomaye Faye, kale Ousmane Sonko, pour élection am day metti de.
Waaw.
Léegi xoola, dañoo kale Ousmane Sonko, kale Karim Wade, bàyyil la Diomaye, ubbil la porte Diomaye, fenêtre Diomaye lañ ubbi, ubbiwuñu buntu bi pour si sa bopp yow nga mën a nga am nga ànd ak dal. Imagine léegi, xoola dippërñil Sénégal léegi, ma jox la benn Sénégal pour nga gis ko balaa ñuy dellu si bii. Booy Sénégal boo xam ne dañoo arrêté Karim Wade ne ko doo bokk ci élection yi, arrêté Ousmane Sonko ne ko doo bokk ci élection yi, arrêté Bougane ne ko doo bokk ci élection yi, arrêté Bassirou Diomaye Faye ne ko doo bokk ci élection yi, nan lay demee léegi? Dip nañ dem ci Sénégal bi ma la wax nii.
D'accord, te ñi bokk ñëpp ci nguur gi lañ nekkoon, ñëw nañ bokk ci élection.
Waa léegi xoola boo jamaa, xoola Diomaye Faye mooy saraxu Ousmane Sonko ak bu Karim Wade.
Diomaye, waaw.
Xoola galaas bi ñu teg ci sa xol bi yow. Xam nga ban la? Sa xol bi da doon tàng, ñu jël benn galaas teg ci. Diomaye mooy galaas gi, galaas la la tegal noonu. Mais dara gënul metti ñu génnee Ousmane Sonko, dara gënul metti ñu génnee Karim Wade. Mais bu gis nga bu tëjoon buntu Diomaye rek da ngay mer.
Waaw, xiiroo ak pàccaxoo mën a.
Xoola ñii ba pare, gars yi fi wax ji jëm, buñ fay jëm ñoom. Est-ce que amuñu droit Jaañ naar ñun ñu taxaw xalaatal suñu bopp? Jaañ, ñii di doon dara di mën a wax nit ñi di ko def li ñuy def noonu, kan moo leen ko def, Jaañ?
Waaw.
Du ñun.
Waaw, nit ñi leen ko def de.
Léegi Jaañ, yow doo dara, man duma dara. Wala léegi ñoom daal ñoom ñooy dara. Jaañ, boo toogee sa kër, lampe ampoule bi nga taal ko mu tàkk, xam nga taal da ngay laal sa loxo rek mu tàkk, mais lan lañ ci daj ba nga mën a taal mu tàkk?
Liggéey bu xarañ sax lañ ci daj.
Ah.
Waaw.
Mais gars yi, lan lañ daj ci ñoom ba fal leen buur, ñu nekk ci condition yu baax, ñun ñu nekk ci condition yu bon? Waxal ñii dëgg.
Dëgg la de.
Waxal.
Dëgg la de.
Non, ñun ñooy matt yi. Xoola, xam nga matt day yaa ngi ko xam ci suuf muy togg togg bi.
Waaw.
Ngay gis muy saf cafta bi di kii, ngay ñam, ñu naan bu paree de dina neex, mais xalaatoo matt bi ñu xam muy tàkk.
D'accord.